Sama gars yi, siyaar naa leen. Ah, waa Sénégal, di siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp. Man maa ngi dama tëdd sama gàlle depuis 2 mois, maa ngi tëdd feebar di faju. Man li ñuy wax ne xam nga 3 mois li ñuy wax, man taluma ko sax. Ñu bëgg ma taxal naa ma ay nervi, waaye so yor sex cigarette am, yor balam di dóor. Xaw ma nag ku wax wax ji nag, mais nga xam ne ku ami mbokk lay waxal. Man kenn mënu maa dugal. Man fii laa dëkk, Caari Géej, su ma dëkk jàmm ak salaam moo fi am, dara amu fi. Ñu ngi nii toog di soulagé wu. Maa ngi sama gàlle, gis nga, yéen a ngi gis. Ma la ma tuuti rek. Man maa ngi nii, man yii, man ci ngeen nekk nii, man taluma ko. Nit boo xamul ku yaay lu yaay, boo xam lu ko yaayam bootee, bu ko jéem a yàq. Lii nag dinaa ko topp nag ba xam ku dugal vidéo bi, ku def photo bi, dinaa ko topp. Te di ngeen xam ne ku ami mbokk ngeen di waxal. Man ci yéen yi ngeen wax ni man taluma ko. Man dama fajoo sama yaram laa tal. Yaa ngi dégg? Xool leen kii sex cigarette am di tux. Man tal du ma tux, du ma naan, xaw taluma yooyu. Xool leen waa ji rasam, ngeen xool sama bopp, maa ngi nii. Yi ngeen wax ni man taluma ko sax, nekkuma sax si yooyu. Man sama yaay jurul ni ko bon. Bu leen ma jéem a taxal, mënoo leen ci man dërëm.